Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Daleen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñenn leen si ànd bi ngeen di ànd ak seen bi. Bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification bi, su ko defee contenu bu bees bu ñu dugal ngeen daal di si mën a jot. Mu ngi noonu, mu nekk nag ay mbir yu doy waar yoo xam ne moo ngi xew jamono bi si langue politique yi. Am ñoo xam ne mën nañ ne seen intérêt personnel képp moo leen tax a jóg, waaye mosul nekk intérêt Sénégal si politique bi. Maanaam fu neex rek ñoom daal fa la ñuy wëy di nekk. Ku si mel ni ki nga xam ne nag moo di Lansana Gagny Sakho mi, dinañ ñëw si ay mbiram. Jamono bii nag ñu ngi gis muy tourné si ay plateau émission di nee na dafay défendre ki nga xam ne moo di premier ministre Ousmane Sonko. Te lu yàggul dara gis nañ xeer yi nga xam ne nag sànni woon na ko kii di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre am. Waaye mu mel ni daal jamono bi dafa tourné, te lépp nag nekkul lenn lu dul bëgg ñu daal di koy xëcc si gouvernement bu bees bi. Dinañ si ñëw. Gis nañ nomination yi nga xam ne amoon na sax ba ñuy gis ay rumeur yuy génn que ne nag moom mii sax nag daal nañ koy nominé. Loolu lépp dinañ si ñëw ak ay jàngat yu ama am solo. Ku si mel ni Thierno Bocoum ak ki nga xam ne nag moo di Bougane, ñoom ñi tamit sort yi nga xam ne sorti nañ ko tamit dinañ si ñëwaat ak ay leeral yu ama am solo.
Waa ji temps yi noppewul de. Lansana Gagny Sakho temps yi mi ngi wër ci plateau télé yi rek. Xam naa nag day bañ waa Pastef fàtte ko, comme moom benn instant dafa ñëwoon bokk ci seen combat bi. Xam nga Sénégal dafa am ay façon politiciens yi nga xamante ne ñoom dañoo yaakaar ne Sénégalais yi dafa am benn contrat bu ñu am ak ñoom bu nga xamante ne ni chaque jour rek dañoo war di am ndomba tànk ci réew mi. Maanaam chaque jour dañ leen war a jox benn poste, dañ leen war a fal soit ministre wala DG wala PCA wala benn truc quoi ci réew mi quoi, voilà, wala conseiller wala ministre conseiller wala nangam sangam. Waaw, Sénégal loolu dafa bari am ay nit ñu nga xamante ne ni bu ñu waxee nekk bon am dañuy nekk ci benn parti di wax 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 wax, foofu daanoo ñu daw dem feneen, wala bu ñu leen wàccee ñuy xeex pour dem feneen pour faluwaat. Voilà, pour falu rek, chaque jour dañu war di falu. Lansana Gagny Sakho bi, bis bu ko Ousmane Sonko joxee poste dootul waxati. Voilà, comme nag léegi mi ngi ci télé yi di défendre Ousmane Sonko, su ma doon Sonko wala may Diomaye duma ko jox poste. Comme na pare na pour défendre, dañ ko bàyyi foofu rek muy défendre. Voilà, parce que genre nit ñi seen làmmiñ yu rëy yi ñu yore wër ci télé yi, ñoom ak ay Thierno Bocoum ñoo yem. Thierno Bocoum sortie bu mu def nii du dara lu dul xalaat na ni waa Pastef dañuy tas assemblée bi, muy commencé di génn di yëngal pour voilà soi-disant coalition bu amee mu dem langaamu foofu pour mën a nekkaat député. Waaw, façon nit ñi vraiment dañ sonal sénégalais yi, dañ sonal sénégalais yi. Li muy def ni yëpp di génn ñoru ko. Xam nga man su may nekk ci combat wala may jàppale nit ci combat politique, damay bëgg di jàppale wala may ànd ak ku nga xamante ne lii muy def daf ci am conviction, daf ci maanaam dafay nekk lu nga xamante ne ni dafay nekk benn idéologie bu mu gëm. Mais ay nit ñu nga xamante ne seen intérêt personnel, seen wax yëpp pour falu la, pour seen bopp, gëmuñu dara. Ba ci Bougane Gueye loolu moo ko dal. Man yàgg naa ko wax fii, booy militant, parce que militant Bougane Gueye dama leen ko doon wax. Delphine bi xëy na yàgg naa dégg may wax loolu ci ay groupe. Man dama leen daan wax ne leen Bougane Gueye su ma ko doon conseil, dama ko wax mu def très attention, parce que bëri ñu ko topp duñu ay militant mais ay imposteur lañu, gëmuñu ko. Ay imposteur ñoo ëppoon ci Bougane. Xëy na peut-être ñu bëri xëy na bàyyi nañ wala daw nañu wala parce que bon instant bi nii ba léegi ne amul sens élection bu mu dem ñu baare ko. Mais Bougane, à part président Macky Sall bi mu fi nekkee ak Ousmane Sonko bi mu taxawee, mais ay PDS boog ci génne ay taxawu, voilà, mais nga génne ci parti réew mi. Mais Bougane kan moo ko fépp doole? Kan moo ko fépp doole? Du ay Pape Djibril Fall fu mu mën a nekk député. Xam nga ne Bougane élection yi bu fa bokkee nekk député ak ñeneen ak ñeneen. Donc réew mi dafa bëri ay imposteurs ñoo xam gëmuñu dara. Mouvement bu jóg ñu dem bokk ci, parti politique bu judd ñu dem bokk ca, bu ñu xeexee taxaw wax maanaam. Mais man dama yàpp ni sax man déjà Pastef xanaa ñàkkuñu fayda wala yabuñu seen militants yi nga xamante ne depuis 2014, 2015, 2016, 2017 ba 2019 ñoo fa nekk di xeexal Pastef ba heure bi nekk ci projet yi. Mais yow ngeen dem ba falu joxoo leen ñooñu, mais di wut ay nit ñu am tur ay c'est parce que Bocoum mooy Thierno Bocoum wala Lansana Gagny Sakho siiw na, duggoon na ci nguur gi. Mais li tax mu siiw, Macky moo ko joxoon poste.
Kay li taxoon mu siiw, mais sénégalais ñoo ko defoon député ak ñeneen ak ñeneen, mais ñeneen sénégalais ñoom xanaa ñoom waruñoo siiw wala waruñoo am ndomba tànk. Pastef ñaata nit dafa nekk xeex xeex xeex, ñu daj lu bari, surtout diaspora bi, ñoom lañu gën a yàpp. Yow man sañ nañoo jox ñenn ñu poste di bàyyi ay KS off wala ñuy bàyyi ay Akhenaton wala ñeneen ak ñeneen ñi nga xam ñoo leen, ñoom dañ cee daj lu bari, am ay mandat d'arrêt, lu nekk ñu sonn ci, ñu xeexal Pastef. Man bokkuma Pastef, mais man dama gëm nit ki sa waaye bu ñu xeexee ba am seen mérite ba gagné, nañ leen bàyyi ak seen mérite, ñoom ñoo ko moom. Mais ay nit di transhumé fii di jéem a défendre Sonko pour dugg ci nguur, dama ne la ñi mujjee ñëw sax yéen waa Pastef waru ñooñu waru leen jox poste ñi mujjee ñëw, voilà. Mais loolu mooy yoon. Ñeneen sénégalais dañ cee bokk, mais ñoo xam ne depuis 60 ba léegi wala depuis 2000 ba léegi wala depuis 2012 ba léegi ñooy bëgg di falu du falu. Buñ la follee demal nga opposé pour jotaat ci nguur gi, mais dañuy fekk nguur gu daanu, beneen nguur ñëw, ñu koy raayal, di ko raxasal, di ko diw bër pour bëgg falu, pour bis boo ko joxee poste dootul waxati. Bëri na ñuy nekk ci télé yi di wax nii parce que dañoo bëgg ñu jox leen seen partage du gâteau, boo leen di jox dootuñu waxati. Mais loolu dafa war a jeex. Owen, su ma ñëwaat ci sa vidéo bii, waa jii di wax muy Lansana Gagny Sakho, fi mu nekk ni mi ngi ci plateau télé yi, maanaam nekk ci pasam, muy tweet, muy Facebook, di bind rek, parce que c'est juste pour bañ waa Pastef fàtte ko, parce que dernière, maanaam militant wu dernière minute wala sympathisant wala allié wu dernière minute la. Te même bu yàggul dara sax critiqué na fi Ousmane Sonko. C'est juste xam naa boobu dafa toog affaire yi gars yi faale wuñ ko, mu sànni ay pic, parce que poste lay wër. Ah, ay poste la ñu wër. Ñii ñoo sonal sénégalais yi. Mel ni yow maanaam Pastef amul ay nit ñu nga xam ñoo fa bokkoon di cotiser di xeex ba gagné, mel ni ñoom waruñoo falu. Waxam ju bari ji gëmu ci dara. Xoolal, parce que la preuve, xoolal vidéo bi ngeen fi dugal, li mu doon wax Ousmane Sonko ak projet wu Pastef, ak li mu doon wax, maanaam que c'est fiscaliste la, xamul liggéey, xamul dara. Man mën naa critiquer Sonko, mais su ma critiquer pare bu falo man soxlawu ma dara. Mais looloo yëpp parce que nit da ngay am ngëm-ngëm quoi. Ah, da ngay am ngëm-ngëm, même sax dernière minute soo ñëwee nga jàppale ko, mais c'est parce que xëy na ñi fi nekkoon moo fi tane. Waaye nag su faloo, mais yow, mais bul fa nekk di sonal nit ñi quoi, di wër ay poste quoi. Waa Pastef ñoo war am fulla, ay ñu mel ne Lansana Gagny Sakho ak ñeneen ñi mel ni ñoom, nekk ay militants dernière minute wala allié dernière minute, à la place que ngeen leen jox poste, jox leen waa Pastef yi nga xam ne ñoo doon xeex depuis 2014 ba léegi. Ah, ay ñoo xam ne ñi ngi woon ci nguuru mag yi, ñu dàq leen fa ak ndax ay affaire. Ah, ay Mimi Touré waxam ju bari ji yëpp c'est juste assemblée bi la bëgg ñu tas ko. Peut-être xëy na gars yi dañ koo dig poste président de l'Assemblée nationale, xëy na loolu la. Voilà, mais attention de, su nga coow bu ndaw bi am ni diggante Pastef ak APR, man loolu dama ciy dem avec réserve quoi, parce que loolu man dafa xaw a luus trop ci man. Voilà, dafa mel na am na politique buy am ci suuf quoi, qui ne dit pas son nom. Voilà, waaw, loolu man dafa xawul dalaat, mel na ni daal am na ci mel na ni réeroowuñ noonu. Moo tax gis nga ñun seen maanaam Pastef dafa moom waruñu ko fàtte. Sénégalais rupture la ñu bëgg. Voilà, même ku ñëwoon bokk seen coalition te xam ni ñii kii sawaay nguur yi mës a nekk yëpp dañ ko faa mujj dàqee ndax ay affaire, ndax jukkoom wala num, mais ñooñ jaruñu fal, parce que même bi ñuy faral bi ñuy ànd ak Pastef sax gëmuñu Pastef. Waaye yow, mais sawaay nañu arrêté, ñun nañu opposé. Man du ma militant Pastef, voilà, dama koy opposé, mais opposé bi nga xamante ne nag man du ma def comme ñoom niñ doon def wala ñeneen. Voilà, mais da nga koy def ci dans la légalité, voilà, ak ngay doo nga yore arme yu conventionnelle, ah, mais loolu mooy yoon. Mais réew day am opposition. Ah, man sax mën naa sax bañ opposant, voilà, parce que man bëggatuma def comme yenn façon opposition, mais nag soo ma gisee lu baax ma wax ko, su ma gisee lu bon ma critique ko ak ñeneen ak ñeneen, te loolu mooy yoon. Mais vraiment ay Lansana Gagny Sakho ñu mel ni ñoom, mais vraiment su ma doon Ousmane Sonko ak Diomaye, ñooñu ñëpp doo ci jox poste, parce que ay feignants ñoo ci ëpp ci ñooñu, bëgguñu opposé. Voilà, dañuy wax wax xumbal nii pour nga jox leen poste rek. Bari na ñuy bind di wax poste rek la ñu bëgg. Boo leen ko joxul ñu continuer, boo leen joxee ñu noppi, mais bu leen leen jox dara.